Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Ñu ngi woon ci suratul Mujaadala, yemoon ci aaya 19, war a tàmbalee ci 20eelu aaya bi. Inna alladina yuxaadduuna Allaha wa rasulahu ulaika fi l adallin. Mu ne inna alladina, ñi nga xam ne yuxaadduuna Allaha wa rasulahu, dañoo juuyoog Yàlla akub yonentam, nanguwu ñoo topp la mu leen di digal, bàyyi wu ñu itam lañ leen di tere. Mu ne ulaayka ñooñu day fil azallina, ña nga bokk ca ña gën a torox, ña gën a suufe, nga xam ne dañ leen di not, toroxal leen, ñooñu ca lañ bokk. Ndax teraanga mi ngi ci topp suñu borom tabaraka wa taala, kon nag ku wuteeg moom da ngay dal di ñàkk teraanga. Kataballaahu, suñu borom dogal na, bind na ca lawxul mahfuz, dogal fa ne la aglibanna ana wa rusuli, danaa gañe, danaa not maag samay ndaw yi ma yónni, muy samay yonent ak ñi taxawal sama dëgg ci kaw suuf. Nee na faw ngañaay li ak ndam li foofu lay mujj, mooy gañe ci aw lay. Bu dee ci wàllu aw lay, aw layam mooy gañe lay yi ci des yépp. Waaye bu dee ci wàllu doole itam, ñi féeteeg moom ñooy mujjee ndam la ci kaw suuf. Wal aqibatu lil muttaqin, mujj gi daal ñi koy mujje mooy ñi ragal Yàlla, te mooy ñi féeteeg Yàlla. Moo tax kon mu ne la aghlibanna, da koo feddli ci laam gi, feddli ko ci nuun gi, maay not, maay gañe man Yàlla, ana wa rusuli, maag samay yonent. Bu fi yonent yi jógee itam, ñi mboolem ñu leen fi wuutu di taxawal diine di woote, dañuy dugg ci biir wax jooju suñu borom tabaraka wa taala wax. Inna Allaha, Yàlla day qawiyun, ku am kàttan la, azizun, ko tedd la itam, ko not la, koo xam ne kenn mënu koo not ci nguuram di ca def loo xam ne lu bokkul ak la mu namb la. Laa tajidu, mu ne doo fekk mukk xawman, nit ñoo xam ne yuminuuna billahi wal yawmil axir, gëm nañu Yàlla, gëm bis bu mujj ba, dëggu ci seen ngëm, yuwaadduuna, ñuy soppante, sopp goo xam ne day laaj ak mbëggeel goo xam ne day ànd ak dimbali, ñu koy sopp koo xam ne man xaaddallaha, koo xam ne juyoon ak Yàlla wa rasuuluhu akub yonentam. Noonu daal ku gëm Yàlla dëgg te ngëm nga wér, gëm bis bu mujj ba, doo ko fekk mukk muy mën a sopp cofeel goo xam ne cofeelu xol lay doon, goo xam ne day laaj dimbali ka ngay sopp, day laaj yéene ko ndam ci képp kum xëccool. Nee na ki gëm Yàlla duutu mën a sopp cofeel gu mel noonu ku juyoog Yàlla akub yonentam. Walaw kaanu abaahum, doonte nag ñooñee mel noonee lu ñu leen jege-jege ci mbokk doon seeni baay, maanaam ñu bokk ak ñoom ci wetuk baay, aw abnaahum, wala ñu doon seeni doom soqi koo ci ñoom. Parce que nit ki mbokk moom mooy koo jóge ci moom ak ñu jóge ci yow. Bu dee abaahum mooy ñi nga jóge ci ñoom Ak képp ku aju ci wet googu rek, nga xam ne baay la, maam la, baay tax la, bàjjan la, xam dépp wetuk baay moo leen boole, aw abnaahum, wala seeni doom, wa dugal na sët yaag yépp, aw ixwaanahum, wala bokk seeni mbokk ñi nga xam ne moom da ngeen a bokk fu ngeen soqi ko, aw ashiratahum, wala muy seen giir, mooy li gën a yaatu nag, bokk gu yaatu gi nga xam ne moom ca nga soqi ko te mu yaatu lool, ay doomi baay ak ay doomi ndey ak lu nekk am ca. Nee na doonte kooku foofu la bokk, bokk ci ñi ko jege lool, waaye dafa wuuteeg Yàlla ci nanguwu koo jàppe benn buur bu ñu war a jaamu wéetal ko, wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nanguwu koo jàppe ne mooy ki Yàlla yónni ñu war koo roy ci sunnaam, war a jële diine ci moom. Ki jàppul loolu, nee na kooku lu mu leen jege-jege ci mbokk duñ ko mën a soppati cofeel goo xam ne day laaj di ko jege ak di ko dimbali. Mu ne ulaika, ñi nga xam ne nag mel nañu noonu ci ngëm, ngëm jaral leen loolu, dagg képp koo xam ne gëmoo Yàlla wala nanguwoo topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di toppi bidaa. Mu ne ñooñu day kataba fi xulubihim al iman, ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla saxal na ci seen biir xol yi ngëm Yàlla, saxal goo xam ne du ca jóge mukk, dëgër na ca këng moom ngëm googu. Wa ayyadahum, mu dëgëral leen bi ruuxin minhu, ci ruux goo xam ne ci moom la bàyyi ko, te mooy ak leer aku lay, firnde ju dëgër joo xam ne mooy ak njub goo xam ne ca la ñuy dëgërloo ba kenn du leen mën a yóbbaale ci leneen, ndax mbir mi leer na naññ ci seeni xol, leer ci seeni xel, ba luñ ca néew néew doole, doole ju feeñ ci bitti teewul dëgër nañ ca lool ngir leer bu mu leer ci seen biir xol. Wa yudxiluhum, dana leen dugal jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Ñooñu nag la leen suñu borom tabaraka wa taala di faye bu ëllëgee mooy dana leen tàbbal àjjana joo xam ne dax yàggay daw ca suufam, xaalidina fiha, te nag dañ fay béel, dañ fay sax dàkk. Radiyallahu anhum. Li waral loolu mooy Yàlla daf leen a gërëm, gërëm na seeni jëf ngir bàyyi gi ñu mën a bàyyi loo xam ne seeni njariñ mi ngi ci, muy seeni bokki jege ñaale, waaye itam bàyyi gi ñu leen di bàyyi lor ju bari mën na caa sabab boo jëm si ci ñoom, ñu muñ njariñ ya yu teew ya nangu koo ñàkk, waaye muñ itam lor yu teew yooyu di leen dal ci tàggoo gi ñu tàggoog ñooñu, nangu koo muñ. Suñu boroom faye leen nag saxal ngëm Yàlla ci seen biiri xol ba duñ dellu gannaaw, bu ñu faatoo itam mu tabbal leen aljanna. Wa radu anhu, ñoom itam gërëm nañu suñu boroom tabaraka wa taala mu nekk seen boroom. Ñu gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu nekk seen yonent, ñu gërëm lislaam mu nekk seen diine. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan wa rasula. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett yooyu ku mu daje ci yow mos nga neexiitu ngëm Yàlla, muy ngëm Yàlla gi sax na ci sa biir xol, te bu boobaa da nga cay sax, da nga cay dëgër, da nga mën a muñ yépp coono yoo xam ne yaa ngi koy daj te ngëm Yàlla gi yóbbe la ko. Mu ne ulaika, ñoo ñii nag xisbullah, ñooñu ñooy kuréelub Yàlla, maanaam ñooy mbooloo mi féeteeg Yàlla. Moom féeteeg Yàlla rek moo fi nekk, mbaa féeteeg seytaan. Waxoon na ñi féeteeg seytaan, ñii nag ñooy ñi féeteeg Yàlla, te mooy alwalaa wal bara, ñu dëggal ko. Ku ñuy àndal Yàlla rek kay tax ñu ànd ak yow, waaye alali àdduna wala jege ci bokk Wala njariñ lu teew lu ñu séentu ci yow, wala lor ju ñu ragal ci yow, du tax ñuy ànd ak yow. Waaye Yàlla rek tax ñuy ànd ak ku ci bàyyi itam, Yàlla rek mooy tax ñu bàyyi la. Ulaika xisbullah. Ala inna xisballahi, yëg leen ne kat kuréelub Yàlla, ñi féeteeg Yàlla, hum, ñoom day almuflixuun, ñooy ñi nga xam ne ñooy taxe bu ëllëgee, ñoom rek ñooy taxe. Waaye ku ca bokkul moom doo mën a taxe. Ñooy mën a mucc. Texe mooy nga mucc ci li nga doon ragal, jot ci li nga doon wut, li nga doon bëgg. Ay kon dañ ciy jànge ne suñu borom tabaraka wa taala dogal na toroxte ak ñàkk solo ci képp koo xam ne juyoo na ak Yàlla ak ub yonentam, ci wuuteeg ñoom ca la ñu bëgg mu bañ koo bëgg moom, la ñu bañ itam mu bañ koo bañ. Maanaam la Yàlla bëgg moom la bañ moom, la Yàlla bañ moom moom la bëgg. Kon dafa juyoog moom. Kooku nag fokk toroxte rek ak suufe lay am. Ñaareel bi itam dañ ciy déggee ne suñu borom tabaraka wa taala dogal na ne ndam moom ñi koy am mooy ñi féeteeg moom rek, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak nag képp koo xam ne yaa ngi jaar ci aw yoonam di woote ab wooteem, faw rek boo ci saxee da ngay mujj am ndam, ndax diine ji mooy am ndam, te boobaa ca nga nekk da ngay àndaale ca ndam la diine ji am bu boobaa. Danañ ci jàngee itam araam goo xam ne araam na ko di féeteeg ay yéefar wala ay toppikati bidaa, ci di leen sopp ak di leen dimbali doonte dañu laa jege lool, ni ko saxaaba yi doon defee bu ñu masaa di xeex. Xeex ba léeg-léeg seeni bokk rek ñoo ca daan nekk, ñoo xam ne seeni baay lañ wala seeni doom lañ wala seeni mbokk lañ. Ñoom ñépp bu ñu masaa dajeeg ñoom ci toolu jihaad, duutuñ ci xàmmee naan kii sama mbokk la wala du sama mbokk. Waaye li leen jotale rek mooy wute gi ñu wuteeg suñu borom tabaraka wa taala, moo tax.